Ah.
Ousmane Diagne.
Mu ngi lay dégg.
Borom kàcc kàcc ngi nii. Ousmane, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay, sëñ Issa, di fay, di nuyu téléspectateur, astafurlah, auditeur i rajo yëpp. Leen nuyu bu baax a baax.
Yaa ngi ko seqal Seydina Aliou Ka ak Yatma Thiam, fi ñu toll nii ñoo nekk sama laafi.
Ziar naa leen.
Jaajëf, ñu ngi lay fay.
Ñu ngi lay delloo ziar bu baax.
Ousmane.
Aja Aliou, doxal ak moom.
Ah, Ousmane, mafia kàcc kàcc laa bëggoon nga présenté ma ko ci brièvement rek, ci gàttal, lan mooy mafia kàcc kàcc?
Waaw, mafia kàcc kàcc benn groupe de jeunes lañu. Nga xam dañu nekk ci Facebook bi, yor seen ordinateur ak seen téléphone, di dénoncer lépp loo xamante ni lu jaaduwul la ci ni ñu yoree réew mi. Di vraiment di nekk ay jeunes yu bëgg seen réew. Lépp loo xam ne dafay jëmale réew mi kanam, ñoo ngi ci. Waaye daal mu ngi mafia kàcc kàcc ci lu gën a gaaw, mu ngi juddoo ci Facebook. Ginnaaw ba Macky Sall waxee ni ah, yéen ñi nga xamante ni da ngay toog seen clavier di kàcc kàcc, di saaga, di xuloo, defe ni yéen a moom réew mi. Léegi nag ba mu waxee loolu, ñun xam nañ ni ñun la ñuy waxal, ñun ñi nga xamante ni ay opposant am lañu. Ànduñu ci ni mu yoree réew mi. Ñun tam ñu daal di ci lañ ko tontoo nag, créé ko mafia kàcc kàcc, daal di bind nag lu naqari Macky neex nañu. Loolu moo waral mafia kàcc kàcc juddu. Et depuis lors ñu créé woon benn groupe nag, groupe bi 26 000 membres fekk si ñu. Ñu après groupe boobu xaw a am problème, ñu créé waat beneen groupe. Actuellement aussi mi ngi ci 26 000 membres, mu nekk ñaari groupe. Léegi nag tombeek événement 23 juin bi egsi, ñu defar suñuy t-shirt teew foofu. Jour boobu daanaka yóbbu nañ 100 t-shirt, waaye yëpp a jeex. Ci terrain bi ñu doon defee, terrain Grand Yoff. Léegi depuis loolu nag ci la mafia kàcc kàcc juddoo. Ko ñu commencé nag créer suñuy affaire, di jokkoo, di jàppalante. Waaw, depuis loolu daal mi ngi noonu. Loolu daal mooy mafia kàcc kàcc, groupe la daal en tout cas.
Yéen a dajale ay millions jox ko ki nga xam ne moom mooy capitaine Touré, yéen ak sénégalais yi sax laay wax. Fu fan la somme bi toll exact?
Actuellement boo calculer li nekk ci biir cagnotte bi ak numéro yi ñu joxe woon, xaalis bi ci dugg yëpp war na mat ci xayma daal 40 millions. Waaw, noonu daal la toll daal affaire bi daal. Daanaka mën nañu ñun dañ koo lancé rek, waaye mbir mi sénégalais yi la.
Te yaakaar naa du Omo capitaine Oumou Touré rek, même bu Ndeye Khady bi mi ngi doxal.
Waaw, Ndeye Khady bi aussi mi ngi dox moom. Ba ma ko mujjee woon saytu xool ko démb, mi ngi woon ci 5 million. Waaw, Ndeye Khady nag moom am na fu ñu jotoon a jaar ak moom ci mois yële passé. Ndax mafia kàcc dajaloon na ko ba am daanaka 3 millions, daal ko koy jébbal pour jàppale ko ko. Voilà, loolu daal mooy mafia kàcc kàcc. Yàgg nañoo def ay cagnotte nag, Yàlla di ñu suturaal. Ba tabaski bële passé sax defoon nañ ab cagnotte boo xamante ni eggoon na 3 millions aussi. Di lañ dem distribuer ko néew bi doole, def koy enveloppe 25 000 francs. Waaw, ba touché ci ay régions yu bari sax ak Dakar ak fépp daal, macha Allah.
Yow da nga ne lu naqari Macky neex nañu. Mais yéen mbaa amagu leen maanaam ay jafe-jafe wala gàllankoor yoo xam ne mu ngi commencé dal seen kaw?
Non si. Moom mii sax mos na.
Waaw, man mi Personnellement jot naa ci am ab jafe-jafe, ndax amoon naa fi problème ba ñu convoqué woon fële cybercriminalité. Ba fanaanal ma foofu ci police Rebeuss, ñu xëy après ñu yóbbu ma tribunal, ndax boobu dañ ñëwoon Massaly moo ma porté woon plainte.
Mamadou Massaly.
Mamadou Lamine Massaly moo ma porté woon plainte ni dama ko diffamé. Waa léegi nag, ah bon, comme wax ji moom xam nañ ni ay waxi kasaw kasaw rek la woon, ñu doon jéem a xoqatal rek. Te ñun moom wax dëgg Yàlla, comme dañoo teg suñu tànk si dëgg, kenn mënuñu xoqatal. Teggi wuñ suñu tànk benn yoon ba nit ñi libéré, ñu ñibbiwaat suñu kër daal. Waaw, li ci des nag moom, bon, ñun préparé wu nañ ci suñu bopp yi, xam ni combat dafa am lu mu laaj. Combat boo koy dugg si yoonu dëgg, da ngaa war a pare sur tous les plans. Ndax kaso mooy li ci gën a ndaw, ñàkk sa bakkan daanaka mooy li ci gën a mag, te yëpp pare nañ ko ci pour dëgg taxaw incha Allah ci Sénégal. Loolu nag daal vraiment ci lañ nekk ba tey jii, incha Allah ci lañ nekk ba suba jàmm soobee Yàlla.
D'accord, Issa, am nga question pour Ousmane?
Ah, Ousmane moom de xanaa li ma koy taw affaire bi sax yaa mel Ousmane yemul ci koppar gi rek, daa mel ni tegal nañ ko ci beneen oto 4x4 bu ñuy gis, parce que man pour ma xam di am na wala amut, ci yow laa mën a am information bi. Dama bëgg nga confirmer ni oto bi loolu lu am la am de, parce que maa ngi gis ay vidéo ñu koy wane ci internet bi, YouTube, Facebook, naan lii mooy oto biñ may capitaine Touré.
Capitaine Touré.
Waaw, xam nga ñun moom information bu juddoo, comme niñ koy defee rek ñun mafia, c'est-à-dire information bu juddoo dañ koy leer lu ñu naan fata bayanu.
Waaw, ci affaire boobu nag ñu ngi ci fata bàyyandoo boobu ba tey jii nii.
D'accord.
Waa, ñu ngi jéem a gëstu ba xam réellement loolu la, waaye daal en tout cas am na ñu ci jokkool ci côté boobu. Waaw, comme dara sotteegul, dara kiiwagul, loolu duñ ci mën a sori trop trop, mais daal en tout cas lu ci mën di am, incha Allah dinañ ñëwaat ci Sénégalais ni lii moo ci am.
D'accord, seen liggéey rafet na.
Ndax lu sotteegul moom vraiment doo ci mën a sori daal.
D'accord, seen liggéey rafet na, mais Ousmane, kontaan nañ de.
Waaw, maa leen gën a kontaan.
Man nag dama bëgg i rajo ñu rajee ma, dinaa ñëw kon ñaxtu ko foofu.
Buñ la rajee nga ñëw rek ñu defal.
Te li ci gën a garaaw, Aliou, dama lay yokkal ci lenn benn affaire tamit. Boo xoolee, ñoom ñii dañuy taxaw ci don de sang bu garaaw. Da ngay gis nit am malade, ñu dugal ko ci mafia bi. Diw daa soxla sang, groupe poche temps, moom mii moo koy bind, moom Ousmane mii. Groupe temps temps temps, am nañ malade fii fii, dafa soxla poche, mais da nga koy gis même pas ay seconde ñëpp fees del hôpital bi.
Waaw, dafa mel ne gisoon naa Khoudia Kane am na benn publication bu mu defoon ba leen ci doon sàkku ndimbal. Benn xale defe naa dafa feebaroon, xaw ma nan la kii boobu defeeti, mais daal liggéey bu am solo la ñuy def, nañ leen di remercier. Ousmane, kàddu bu mujj bi lan lay doon?
Waaw, kàddu bu mujj bi mooy di ko jëmale ci askanu Sénégal. Di leen jaajëfal ndax gis nañ seen taxawaay, ndax tey ji bu ñu woote woon te fekk si wuñu tamit dina metti si ñun.
Dëgg la.
Mais Yàlla dogal na gëm ñi ngi commencé gëm li ñuy woote, ndax dëgg rek mooy li wóor. Ndax fi ñu teg suñu tànk ba tey tegguwuñ ko, te yaakaar naa loolu aujourd'hui loolu la ñuy nawee ba lu ñu teg rek ñu wóolu ñu fekk si ñu. Beneen bi mooy maa ngi koy beneen kàddu la bu may dénk jeunesse bu Sénégal.
Waaw.
Di leen wax ni nañ jug taxaw. Parce que dañu toll ci moment boo xamante ni kenn ku ne war ngaa mën a impliqué wu, jël ses responsabilités ci li xew ci réew mi. Waaw, ndax avenir bi jeunesse bi moo ko yore. Bu uti carte jotee, na ñëpp dem uti carte. Bu fekkee jëli carte jotee, na ñëpp dem jëli seen carte. Bu voté egsee, ñu dem voté ji massivement. Ndax lii ñu gis nii kat jëmul kër. Réew mi metti na, hôpitaux yi nit ñaa ngi fay gaañu. Jeunesse bi amuñu liggéey. Tey la dëkk bi gën a metti, dund baa ngi gën di cher. Nit ñaa ngi souffrir. Man mi li may jot ci sama message ay demande de ku leen dimbali rek, kenn xamul nu mu toll. Te Yàlla xam ne lu ci ëpp ay jeunes la ak i jigéen.
Xam nga jeunes yi moom leen gën a sonal mooy népotisme bi ci société sénégalaise yi. Loolu war ngeen ci bàyyi xel bu baax, Ousmane. Sénégalais yi vraiment, jeunes yi ni ñu leen di def ci société yi metti na trop, ni ñu leen di surexploité, loolu war ngeen ci bàyyi xel.
Voilà, léegi nag loolu jeunesse bi ñoo ko mën a fajal seen bopp. Xam nga lu ñu ko mën a fajalee seen bopp? Ñu jug jël seen responsabilité, c'est-à-dire li système bi di doxee arrangé wuñu. Ñu fexe nuñ ko changé. Nan nga koy mën a changé? Mooy nga impliqué wu dans la vie politique. Na jeunes yi dem dugg ci parti politique yi ñu politique, parce que boo yoree poste de responsabilité, mënoo changé dara ci sa réew mi. Nañ fexe jóg ñu dem, ñi dugg ci politique bi, ñi dugg ci mouvement yi, kenn ku ne am nga rôle fu la Yàlla nattoo foo xam ne mën nga koo def pour avancer no sa réew, nga def ko. Loolu je pense que buñ ko defee réew mi dina jëm kanam. Te incha Allah l'avenir appartient à cette jeunesse là, te yaakaar naa ni daal vraiment jeunesse bi mérité na lu ne, parce que ñi ngi sonn, ñi ngi góorgóorlu. À chaque fois boo demee ci buntu usine yi da nga leen gis ñu fees dell 7 heures du matin.
Ouais, wallahi.
Wallahi, manœuvre xeebu ñu dara. Da nga gis sax koo xam ne dafa diplômé, bàyyi ko foofu dem di defi manœuvre.
Billaay, doy na waar.
Kon xam nga kooku ñàkkul jom, bëgg na tekki. Waaye nag léegi mais yoon bi nag mooy nga fexe ñi nga xamante dañ ko bàyyi politiciens ñuy def xaalis ci réew mi ñu leen neex. Ñu jël dem chercher ji poste yooyu noonu. Daal di defar suñu réew, incha Allah.
Loolu rek mooy solution bi.
Loolu mooy solution bi daal, loolu daal laa leen di dénk, incha Allah.
Kontaan nañ ci yow te dinañ gën a yaatal ci yeneen émission yi, incha Allah.
Incha Allah, am benn problème. Maa ngi nuyu ñëpp, di leen ziar, di leen bëggee bu baax a baax a baax.
Merci.
Jaajëf Ousmane.
Merci, ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, muy Ousmane Diagne, administrateur li nga xam ne mooy mafia kàcc kàcc. Bu ngeen demee ci Facebook.